Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw rek leen ko may. Xaas la ñu am ñoom ñu fekk ne nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen mënu ci fàggu, waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex, tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, tey jii la sunu ñaareelu jotaay incha allahu ci Fathul Xafaar fi salaati ala al maahi awsaar. Nu war a commencé inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Comme xasida gi dafa jëm ci tuub ak ñaan ak julli ci yonent bi, léegi nag moo tax mu indi ay alquran ji. Def naa ne ñëw na ci ñaari yoon moom jëmmi aaya ji fu Yàlla waxee ne ñun Yàlla ak sunu malaaka ñoo ngi sax dàkk di julli ci yonent bi, kon nag yéen ñi gëm dee leen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey sëlmal. Loolu nag saa bu ngeen ko gisee ci xasida yi rek day wuyee santaane sunu borom, ndax comme ci amuno yi la bokk te Yàlla amuno la wax, waxul naasu, te moom mu doon kenn ci amino koo xam ne wicc na ñëpp. Moo tax xasidaam yëpp loolu rek lay wuy digleeg Yàlla yi. Boo gisee xasida yi nga xam ne al muqayyada ayatul qur'aan ya lépp day wuy digleeg Yàlla yi. Fu Yàlla waxee tuub leen tënk na ci xasida, fu Yàlla waxee jul leen ci yonent bi wala sant leen ma wala nangam leen ma wala gëm leen ma, bind na ci xasida wane ne wuy wooteeg Yàlla boobu wuyu na ko. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne wooteeg Yàlla bàyyiwut ci dara lu toll ni tarfatul ayni ci ñàkk koo topp. Fu Yàlla woote rek dëgg na fa tànkam teg ko fa ca na ko Yàlla bëggee. Léegi na mu commencé julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahim, buur bay ajiram ko soob ci àllaxira. Mu ne maa ngi tàmbale ci turu Yàlla, Yàlla muy xéewalaa kon ñëpp ci àdduna tey ajiram ko soob ci àllaxira. Kon lii nga xam ne moom lañ jàngoon yépp ci njëlbeen gi, maanaam tarjumaan la joo xamee ne day leeral rek ci jàng xasida gi ak moom mi ko bindi jeexit yi muy def ci yow, te def naa ne lépp nettal nañ ko. Mu ne mag maa ngi tàmbali ci turu Yàlla, Yàlla muy xéewalaa kon ñëpp ci àdduna tey aji yërëm ku ko soob ci àllaxira. Inna laaxa naka Yàlla wa malaikatu ak malaayikaam yépp yusalluuna danuñu sax dàkk di julli ala nabi ci yonent ba. Yaa ayyuhal lazina, e yéen gaa ñi nga xamee ne amanoo gëm ngeen Yàlla ak yonent bi ak alquran, solo na ngeen di julli alayhi ci yonent bi wasallimoo te ngeen sëlmal tasliman ak sëlmal. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk yi lu kawe la, moom dara melu ni moom. Boo demee da nga dégg Sëñ Tuubaa nee ne maanaam mooy sëriñ boo xam ne mën na laa yóbbu ci Yàlla te doo wut benn sëriñ, julli ci yonent bi rek ko man. Julli ci yonent bi moom boo ko saxoo mooy sëriñ boo xam ne mën na laa yeggale ci Yàlla. Moo tax nga dégg mu ne kitaabati faaqat suyuxu tarbiya wa kullu xayrin wa suyuxu tarxiya. Loolu moom xasidaam yi julli ci yonent bi lañ, moo tax mu kawee sëriñu tarbiya ak tarxiya. Moo tax Sëñ Tuubaa ko keemaane la booy seetantal mbindam, li tax muy tudd yenn bayit yooyu di war ne xasida yi day tarbiya di tarxiya, dafa xam ne julli ci yonent bi keppe kese moo fi nekk. Te xasida yam koy waxee sax da ngay fekk ne julli ci yonent bi lay doon. Dégg nga? Kon Yàlla moo digle woor, natt asaka, aj màkk, lépp moo ko digle daal ci gàttal, jaamu Yàlla yépp. Waaye lii moo ci jiitu ñëpp ba noppi doog koo digal jullit ñi. Xam nga loolu kaañam ci de. Moom ci boppam moo ko defal boppam, woo mboolem soldaaram bi ñi di ko defle.
Maanaam ay ji rek tegtale ne ci alquran moom rek rek doy na ngëneel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wallahi lasim ana ñiy bañ gàmmu, Yàlla moo njëkk a gàmmal yonent bi, malaayka yi njëkk koo gàmmal. Kii ku ko gàmmalu da ngay tardé, ku gàmmalu da ngay tardé. Lii rek war naa doy ay ji képp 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 ku ko setantal max na xam. Waxuma nag nga dégg ay ñi fiir ko rek, waaye boo ko setantalee Yàlla nu mu toll di julli ci yonent bi moom malaaykaam yëpp ba noppi digal ko jullit ñi, war nga xam ne foofu la nga ne yem, foofu la tedd nga yonent bi yem, foofu la daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam yem. Suñu borom ne ñun Yàlla ak sunu malaaka ñoo ngi sax dàkk di julli ci yonent bi, te ñoo ngi sax la wax nag fiix lu mu daari nga xam ne Yàlla moom julleem amut sëlmal amut bàyyi, malaayka mi duñ bàyyi. Waaye nag jullit ñi moom ba noppi nag mu def mu ñeewantu leen. Xam nga jullit moom ñaareel boo koy wax boo ko digal bu ko digal loo xam ne rek naan ko saxoo ko déedéet, loo ci man rek mu baax. Moo tax mu ne salloo au lieu que mu ne wiisoloo, nga xam ne julli ci yonent bi farata la sax ci nit ki ci dundam benn yoon, donte benn yoon la. Waaye kenn ku nekk ni mu gën a bëree rek gën a baax. Lu baax moom moo mel noonu, lu mu gën a bëree gën a baax. Ah, moo tax Yàlla waxoon ne ju sax leen dàkk di julli ci yonent bi. Waaye nag loolu waxin la rek. Waaye bu la neexoon sax dàkk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu la neexoon bis bu ne benn yoon, bu la neexoon bis bu ne junne yoon, bu la neexoon bis bu ne ñaari junne, bis bu ne ñetti junne, yaay xool lu la neex rek. Waaye nu mu gën a bëree gën a baax. Kooku julli ci yonent bi. Moo tax yéen ñi gëm na ngeen di julli ci yonent bi tey sëlmal. Aaya ji rek wane na daraja yonent bi ci kaw lépp lu Yàlla bind. Yàlla teg na ko fu mu tegul kenn, Yàlla dëxëñ na ko, laq na ko ci boppam foo xam ne laqut fa benn yonent, benn mbindeef bu Yàlla sàkk. Yàlla wan na ne ci aaya ji ne maanaam dégg nga aaya ji Yàlla wane na ne képp ku bind yonent bi tax sallallahu alayhi wasallam, kon war ngaa julli ci moom ñaanal ko. Cey léegi nag sëriñ bi ne labbayka rabbi wa zahdayka wal xayru kulluhu bi yadayka abduka da'ifu bayna yadayka li yamtasila amraka wa yutuba ilayka bi hasal kitab bi hasal kitaabi fa taqabalhu minhu bi jaahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Xam nga saa bu ndigal noppee rek kooku la ciy topp mooy jëfee. Waaw, jëfee nag day am jëfee goo xam ne boo jëfee wun mbugal wàcc sa kaw, loolu julli ci yonent bokkul ci. Boo bañoon julli ci yonent bi duñ ne la yow kat mbugal day wàcc sa kaw, donte Yàllaa ko digle, Yàllaa ko digle, kenn ku nekk farata la war na ko def. Waaye boo ko ñàkkoon itam ba tey mbugal bokkut ak julli, julleeg woor ak yu nu mel ak yooyu yëpp nga xam ne boo ko defoon moom Yàlla wàcc sa kaw mbugal wala boo liggéey mu dumal. Waaye julli ci yonent bi même boo ko bañoon def sax ëllëg mën nañ laa bañ a mbugal tàbbal aljana. Waaye kii julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam du buñ duggee aljana ak koo xam ne du daan julli ci yonent bi duñ bokk payor, duñ bokk kër yu neex, duñ bokk fuñ dëkk. Ka daan julli ci yonent bi moo koy ëppi kër ci aljana, gën koo rafet, gën koo bërile ay jongoma, gën koo bërile maanaam li nga xam ne moo di xeeti bernde. Kon julli ci yonent bi yemut ak dara. Sëñ Tuubaa yaa ngi dégg ca Kansul Muhtadina mu ne mbooloo rek mbooloo fuñ toog te hubbi huñ julli ci yonent bi, tëjee huñ julli ci yonent bi, bu yomal xiyaam seen jotaay boobee ci jotaay nee ni lay bokk, duñ ko boole ca jotaay yu ñu war a bànneexu ci aljana. Ngi doon kon sëñ moom yonent bi, te loolu xadis yonent bi la, amul benn mbooloo muy toog ba jóg te julluñ ci man lu dul seen jotaay boobee neen lay doon ak pertange lay doon ñoom ëllëg yomal xam du bokk ci jotaay yu ñuy bànneexu doon te dugg nañ aljana walaw daqalal jannat. Kon sëriñ bi nag saa boo xamee ne digle boo xam ne arrangement la ci ki ko maanaam kañ ko digal na ko def ko, boo ko bañ a def na mbugal du la ci fekk, loolu mooy julli ci yonent bi. Waaye yow mi koy def arrangement la ci yow, ndax yonent bi ku ne xam ne la booy ñaan Yàlla njéggal wala sutura wala nangam yépp moom am na ko ba noppi. Kon li ngay def mooy xeextali sa bopp. Moo tax Sëriñ Tuubaa neen ci wax Yàlla ña wax ne yéen ñi gëm dana julli ci yonent tey sëlmal, te man ci amuno yi laa bokk, la bàyyika wuyu naa la ci gannaaw ak woote rabbi yow sama borom wa sax day ko yow mi nga xam ne texe àdduna ak alaxira wal xayru ak yiw yi kulluhu yëpp yedayka nekk nañ ci sa kattan. Xabdu ko man Sëriñ Tuubaa mii wuyu la gannaaw ba nga woote sab jaam rek la adda ku doon ku doxadi ci pas-pas bayn yedayka nekk sa kanam nag di la toroxlul li yam tasi la ngir ba dana topp am rek sa ndigal wayu tooba tamit tuub ilayka dellu ci yow bi yaasal kitaab ci biir téere ma taalif fa taqbalu. Kon nag téere bi Yàlla na nga ko nangu minhu mu bàyyi ko fa yow bi jaax yi na nga ko nangoo ci daraja yonente bi sala Yàlla na nga julli allahu yow Yàlla taala yow muy aji ko alay ci kaw yonente bi wasallama tagu dooli ko salma. Yàlla ba nga wootee kan na yéen jullit ñi te man ca laa bokk wuyu naa la, ndax yow kat mboolem yiwi àdduna ak alaxira, texeeg àdduna ak alaxira, barke àdduna ak alaxira yépp ci sa kattan la nekk, nekkul ci benn jaam. Te loolu kuy julli ci yonent bi Yàlla defal la ko texe àdduna ak alaxira, yiw àdduna ak alaxira. Man Sëñ Tuubaa mii kat sab jaam dongu laa, waaye bi ma doonee jaam damaa doon jaam bu lompañ koo xam ne manul dara, ku xeebu, ku néew pas-pas, waaye du tee damay toroxlu ci sa kanam. Lu koy waral yépp mooy topp seen ndig la. Ah, Topp digle gi ngay digle ñu julli ci yonent bi ngir ma topp ndigal la ndax yaa ko digle. Waaye bu loolu noppee damay tuub di dellu ci yow ci téere bi. Kon nag téere bi Yàlla na ko nangu ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu commencé nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne allahumma yow sunu borom, inni man Sëñ Tuubaa kat nawaytu yéene naa as-salaata julli ala nabi ca yonent ba. Sala Yàlla na nga julli allah yow Yàlla taala yow mi aji ko alayhi ci yonent bi wa sallama ta nga dolli sëlmal ci moom. Yàlla man kat damaa ñëw looy def Sëñ Tuubaa? Mu ne damaa yéene bi rek la am. Yonent fu ne nii boo yéene woon julli ci yonent bi rek ñetti yoon wala téeméeri yoon ñi bindal la payoor go dontu julli woo ko sax. Loolu julli ci yonent bi rek ko kéemaan yi noonu. Nga xam ne jaamu Yàlla goo xam ne boo ko yéene woon a def fàtte ko ñi bindal la ko. Sa xel bu ko xalaatoon ñi bindal la ko. Ah, gis nga ko. Kon wute na yeneen jaamu Yàlla yi de. Boo yéene woon a julli 100,000 tey ci guddi tey gi far nelaw ñi bindal la payoor gu ko ëpp. Moo tax Sëñ Tuubaa ne yéene naa julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te bu yowmal xiyaamee de julli yi nga julloon ci yonent bi duñ ko jël di ko fayee kenn. Kooku yow la concerné. Julli ci yonent bi fu ne duñ ko tibb di ko jox keneen ndax dañuy xam ne yow rek yaa ko yeyoo. Keneen yeeyul ko ku dul yow. Sa julli nag danañ ko jël di ko fay diw ka nga yor loon xaq sa nangami ca aj màkk yi sa nangami, waaye julli ci yonent bi mukk yow rek la concerné. Moo tax sëriñ bi ne yow Yàlla yéene naa julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mahabbatan ngir am cofeel fii ci moom. Wasawxan ak sopp ilayhi jëm ci moom. Wa taxsiman aku màggal li qadri ñeel darajaam ja. Sala Yàlla na nga julli allah yow Yàlla taala yow mi aji kawe alayhi ci yonent boobu wa sallama taga sëlmal ci moom. Mu ne yéene gi ma yéene yow Yàlla julli ci yonent bi man Sëñ Tuubaa damaa am cofeel ak sawxu yëg-yëg ak cofeel la am ci man, dama ko bëgg rek te Yàlla tax. Bu noppi nag daraja ji ko Yàlla jox ma di ko màggal, ndax saa booy julli ci yonent bi daraja ja ko Yàlla teg ba ne julli leen ci moom yaa ngi màggal daraja ja. Saa boo bañ a julli ci yonent bi nag yaa ngi suufeel darajaam. Koo gis muy julli ci yonent bi yëkkati daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy la ma la wax noonu. Waaw, moom Yàlla defar na léppam, waaye booy julli ci moom yaa ngi yëkkati darajaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yaa ngi yëkkati sa daraja. Bokk na ci li gën a gaaw ci yëkkati daraja nit ki ba ñëpp xam ko mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Malaaka yi xam ko, ku Yàlla bind xam ko, kooku mooy julli ci yonent. Moo tax mu ne julli gi may julli mahabbatan fihi wa sawqan ilayhi. Kon nit ki lépp loo koy defal day fekk nga am ci cofeel sa diggante ak moom, relation bu dëgër boo xam ne heure bu ne day gën di feddali ko di jëm ci moom. Waaye ak màggal darajaam Yàlla nga julli ci moom tey sëlmal ci moom. Mu ne allahumma yow sunu borom maa ngi lay ñaan bi jaay sayidina di ko jaare ci darajaay sunu sang bi Muhammadin turo mooy Muhammad, wa jaay Ali ak darajaay ñooñam ña, wa sahbi ak saxaabaam yépp, sali Yàlla nga julli Ali ci moom, wa ala Ali ak ñooña, wa sahbi ak saxaabaam ya, wa sallama ta nga sëlmal ci moom salaatan julli wa tasliman ak sëlmal goo xam ne laa xaayata deetug yemukaay deetug dayo laxaa di leen ñeexal ñoom julli yooyu muy salaatu salaam googu abadan faw. Yàlla maa ngi leen di ko jaaree ci darajaay ki nga xam ne ku tawsul ci darajaam nga nangul ko, ci darajaay sunu sang bii di Muhammad. Maa ngi tawsul di la ñaan ci darajaay waa këram ñeeg saxaabaam yépp. Li ma bëgg nag mooy Yàlla nga julli ca moom ak waa këram ak saxaabaam te nga sëlmal ca moom. Julli ak sëlmal goo xam ne duñ am yemukaay mukk daytal, duñ ko am mukk. Waaw, duñ dem ba yàgg ñu ne day jeex, dégg nga, duñ dem mukk ba yàgg ñu ne day jeex. Waaye nag ci biir julli googu waxul Yàlla na nga dox bi jeex yi ci darajaam bay nii sama diggante wa bay na kulli rasiyatin ak diggante bépp musiba, bépp ñaawteef, bépp rasail, kooku mooy rasiya, diggante bépp ñaawteef. Waaw, mooy li nga xamee ne taamuñ ko ci jikkoo nit ki mooy rasail. Waaw, mooy li ñuy wax taxliya, maanaam daal nga xam ne suñu borom dana dox digganteem ak lépp luy waral taxliya, loo xam ne day tax ñu ne nit ki kat nañ ko defer ngir jukko yu nekk ci moom baaxul. Moo tax ne Yàlla na nga dox ci darja yonent bi bay ni sama diggante wa bay na kulli rasatin ak diggante bépp ñaawteef, wa baliyatin ak balaa, wa mihnatin akuk coona, wa makrin akuk pexe, wa saqain akuk texey di, wa kulluma ak lépp loo xamee ne yedduru nii daf may lor, wa kulla xaraamin ak lépp lu xaraam, wa kulla makruhin ak lépp luñ sib, wa kulluma ak lépp loo xamee ne yejjuru dana ñoddi li soo i, dégg nga, li soo il adabi li nga xam ne mooy ñaawu teggin. Mu ne yow Yàlla li ma lay ñaan moo di ne gannaaw boo doxee ci darja yonent bi sama diggante ak lépp luy rasail ñaawteef ak balaa, mooy nattu yi, métit yi, balaa yi nga xam ne dañuy wëndeelu ci jamono ak xeeti coono yi ak lépp luy pexe nga xam ne danga ko dàkku mu wëlis ma, ak lépp luy rasail ak taxee di ak lépp lu may lor ak lépp loo xam ne lu xaraam la Yàlla da ko xaraamal ak lépp loo xam ne luñ sib la Yàlla da ko sibloo nit ñi, ak lépp loo xam ne day tax nit ki am ñaaw teggin. Te ñaaw teggin képp koy def sa mbir du rafet, sa du am husnul xitaab, muy rafetuk mujj. Ñaaw mbir ak ñaaw mujj moom ngay def su ul xitaab, Yàlla na ci Yàlla musal. Mu ne nag ci jëmmi salaatu wasalaam gi lay ñaan nga doxee sama diggante, dégg nga, ci darja yonent bi ak diggante lépp luy rasail ak nattu yeeg coono yeeg pexe yeeg texee deeg lépp lu may lorog lépp lu xaraam ak lépp luñ sibak lépp loo xam ne man na maa ñoddi lu soo il adabi jëmee ma ci ñaawu teggin. Dégg nga, salaatu gu ne ak ñaanu boppam, salaatu gu ne rek bu ko jëlee da ngay gis ne ñaanu boppam lay àndal. Mu jëlaat beneen, mu ne allahumma yow sunu borom sali Yàlla nga julli ala sayyidina ci kaw yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi Muhammadin turam mooy Muhammad, salaataka sab julli alati gi nga xamee ne salayta julli nga alayhi ci moom, wasalim na nga sëlmal ci moom ala sayyidina ci kaw sunu sang bi Muhammadin turam mooy Muhammad, salaamaka sa sëlmal alati gi nga xamee ne salamta sëlmal nga alayhi ci moom, wàccihi Yàlla na nga ko pay, Yàlla na nga ko doolee pay an naa jëlee ko ci ñun maa huwa la nga xamee ne moom yonent bi ahluhu dana ko yelloo mook ñoñam ña. Yàlla maa ngi dagaan ci yow nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad. Mboolem say julli yi nga xam ne moom ngay julli ci moom ak mboolem say sëlmal yi nga xam ne moom ngay sëlmal ci moom, na nga ko julli ma dagaan ko ci yow nga julli ko ci moom mu mel ni maa ko def man Sëñ Tuubaa. Mboolem say sëlmal ak dolli mucc yi nga koy defal Yàlla na nga ko ko defal mu mel ni maa ko ko def, ndax lot naa ci. Waaye ñun Sëñ Tuubaa lot nañ ci pay ko, Yàlla nga ñu ko payal lépp loo xam ne yelloo na ko rek. Wasi ana maahu ahlo da ko waaye xadis la boo xam ne yonent bee ko wax. Nga xam ne ku koy wax tabaarkalla li ci nekk ci xeeti yu kenn xamu nu toll mook allahumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanika. Waaw, jasallahu sayyidana wa nabiyana Muhammadan sallallahu ta'ala wa sallama xanaa xayran bima huwa ahluhu. Waaw, loolu ku koy wax kenn xamut sa yiw. Heure bu ne Yàlla day yebal malaaka yoo xam ne dañ lay bindal tiyaaba rek ci wax bi nga ko wax rek. Léegi nag moom da koy wisar, da koy def li ñuy wax wisar, fii wisar la ko fi indee. Kon Yàlla nga nu payal yonent bi lépp loo xam ne mook ñoñam ñi yelloo nañ ko rek nanga ko ko jox. Xam nga loolu moom ñaan gu tëj la. Waaw, nga xam ne kon lépp loo xam ne yonent bi yee na ko rek mel na ni kon ñaanal na ko yonent bi, yonent bi am ko. Kon kooku ñaan la goo xam ne dañ koy fermer, benn ñaan mën a koo jiggi. Allahumma yow sunu borom maa ngi lay ñaan sël Yàlla nga julli ala sayyidina ci kaw sunu sange Muhammadin turam mooy Muhammad, xataa laa tabqa ba du des salaax baatab salaax. Maanaam lépp luy salaa loo xam ne salaa la rek, salaa nag njéggalan ca, yërmande ca, maanaam baatab salaa dafa làmboo lépp lépp, njéggal ak yërmande ak sutura ak xéewal ak yépp, ba noppi suñu borom fegal la mboole musiba yi ba du la dal, kooku mooy baatab salaa. Ku ko am ñàkkoo dara. Mu ne yow Yàlla, Yàlla na nga julli ci kaw yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad, ba nga xam ne julli googu bu doon am ay baat wala mu am ab lim, na nga jël yépp sotti ko ci kaw yonent ba du des benn baat, ba du des dara, sallallahu alayhi wa sallam. Mu dellu xam ne allahumma yow sunu borom maa ngi lay ñaan wa barik wa barik Yàlla na nga dolli barke ala sayyidina ci kaw yonent bii nga xam ne mooy sunu sang bi Muhammadin turam mooy Muhammad, xataa la tabqa ba du des baraka, lépp luñ naan barke rek jël ko sotti ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko Yàlla maa ngi ñaan Yàlla na nga julli ci kaw yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi ba du des baatab salaa, Yàlla na nga dolli barke ci kaw sunu sang bi turam mooy Muhammad ba du des baatab barke. Maanaam lépp luy salaa xéewal ak barke sotti ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga barke mooy lépp, te salaatu ala nabi dafa barkeel. Maanaam képp ku koy def sa làmmiñ day barkeel. Ñaareel doo ñaan Yàlla ba Yàlla du ko nangu mukk. Loo ñaan Yàlla sunu borom def ko. Salaatu ala nabi moom jeex li muy def ci nit ki dafa keemaane. Ndax barkeel gi mu barkeel ak li ci Yàlla dëxëñ, li Yàlla defal boppam di ko def ndoo ak malaayika, xam nga day am secret boo xam ne du bokk ak yeneen jaamu Yàlla yi, du nekk ci yeneen jaamu Yàlla yi. Julli ci yonent bi moo nekk noonu, dégg nga, moo gaaw ci teggi njàqare, moo gaaw ci dàq ñàkk, moo gaaw ci koomloo nit ki, moo gaaw ci tarbiya nit ki, moo gaaw ci xëcc nit ki jëmee ko ci mu bëgg ci yonent, mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi moom liy firndeel bëgg ko bokk na ci mooy di julli bari looy julli ci moom sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne Yàlla nga dolli barke ci kaw yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad ba du des benn baatab barke, lépp luy barke rek sot ko ci kaw yonent bi. Allahumma yow sunu borom wasalim Yàlla na nga sëlmal ala sayyidina ci kaw sunu sang bi Muhammadin turam mooy Muhammad xataa la tabqa ba du des salaam baatab salaam muy sëlmal. Nga xam ne lépp luy salaatu ak barke ak sëlmal sunu borom na ko sotti ci kaw yonent ba du des dara. Xam nga loolu mooy ñaan goo xam ne boo demee ca Mafatihul Bichri ak yeneen xasit da nga ko ci fekk. Xeeti ñaan yi ci wisar la koy def. Nga xam ne lépp rek da koy tënk ci bayit yi. Mboolem ku mos a salaatu rek salaatu googu mi ngi ci biir. Mboolem ku mos a sëlmal mi ngi ci biir. Mboolem ku mos a ñaanal yonent bi ay barakaat mi ngi ci biir. Mboolem ku mos a ñaanal yonent bi yërmande Yàlla mi ngi ci biir salaatu yi. Ba tey mu ne allahumma yow sunu borom warham Yàlla na nga yërëm sayyidina ki nga xam ne mooy sunu sang bi. Sayyidana ki nga xam ne mooy sunu sang bi Muhammadin turam mooy Muhammad. Xataa la tabqa ba du des rahma, maanaam baatab rahma yërmande. Nga xam ne lépp lu yërmande rek Yàlla maa ngi lay ñaan de ko sotti ci kaw yonent bi ba du des dara. Lépp loo xam ne xeet yërmande rek sottal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu ba tey mooy lu làmboo lépp. Kon lépp luy julli ak sëlmal ak barke ak yërmande lépp sotti lépp ci kaw yonent bi ba du des dara. Loolu rek mooy ñaan gi. Lépp loo xam ne julli la ak sëlmal ak barke ak yërmande te lii moo làmboo lépp te wax naa la salaam mooy njëggal. Muy ulaayka alayhim salawaatun min rabbihim wa rahma. Ulaayikul muhtadun. Salaam moom dafa yaatu maxnaa. Nga xam ne lépp rek day dugg ci baatab salaa. Lépp luy jàmm rek dañ koy dugal ci baatab salaa. Mu ngi noonu. Bu dee lépp luy mucc tey muccale dañ koy dugal ci baatab salaam. Barke mu ngi noonu. Yërmande lépp mu ne ko bul bàyyi dara lépp sotti ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy ni salaatu gu ñuy wax salaatu naariya. Di salaatu goo xam ne nga xam ne mag ñi sax dañ ko wóolu woon lool ba bu defal lu ñuy wax maanaam bekkoor ba Yàlla ji tawut dañuy dajee xool ab lim buñ koy jàng, buñ ko jàngee rek Yàlla ji commencé taw. Kon salaatu gu am doole la, maanaam lépp loo xamee ne xeeti bekkoor la mag ñi daan nañ dajee di jàng salaatu gi ngir Yàlla ji taw. Bari na ay lim bo lu mel ni boo jullee julli gu nekk jàng ko 11 yoon, ku ko wërsëg dalay bette foo xam ne doo ko foog. Danañ ko jàng 41 yoon, 50, 99, dégg nga, ba li lim bu gën a bari, lim bu la neex rek jàng ko. Waaye salaatu gu Yàlla barkel la. Salaatu naariya mooy dañuy wax ne maanaam ni bopp ni safara maanaam mel ak bopp nga xam ne da koy lakk ca saasa, noonu la gaawee ci bàkkaar. Ku koy jàng moom set gu ci bàkkaar. Salaatu gu màgg màgg la te mag ñu fokkoon ko lool, dégg nga. Mu ne allahumma yow sunu borom sël Yàlla nga julli salaatan julli kaamilatan gu mat sëkk. Wa sallim Yàlla nga sëlmal salaaman sëlmal taaman guy aji matali sëkk. Ala nabiyin ci kaw yonent bi nga xam ne mooy ku ñu solooki nga xam ne tan xalu da nga feccee bihi ci darajam alxuquru pas-pasu njabar ya. Wa tan fariju da nga wuññee bihi ci darajam alkurabu njàqare ya. Watu xudaa da nga fajee bihi ci darajam al hawaiju mboolem xaajo yëpp. Watu naalu da nga mayee bihi ci darajam alxaibu mboolem xeeti xememte fi. Wusnul xawaati waaye rawatina nag ak rafetu mujj. Wa yustasqa te da nga nandale alxamaamu niir yi nga xam ne dañoo gëj a taw bi wàcc yi ngir jëmmam ji alkarim ji daa ji tedd moom yonent bi. Wa ala Ali na nga julliwaale ci waa këram ña wa sax bi ak saxaabaam ya. Fii kulli lamatin ci limu bépp gendeeku wa nafasin ak nooy bi addadi kulli maalumin ci limu lépp lu nu xam lakka ñeel la yow Yàlla nga julli ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga salaatu gi dajale na lépp. Mu ne Yàlla nga julli julli goo xam ne julli gi ci boppam day mat, dañ koy wodd. Maa bu nekkoon lu ñuy wodd day mat. Bu nekkoon yére day rafet ba mat sëkk ko day lu mat sëkk. Dégg nga nga doog koy woddee yonent bi. Mu ne Yàlla nga julli julli gu mat sëkk waaye julli goo xam ne day ànd ak sëlmal gu mat sëkk. Na nga ko julli ci yonent bi nga xam ne mooy nabi, mooy ku Yàlla jox xam-xamu nu ba noppi te yónni ko. Mooy ki nga xamee ne képp koo xamee ne dañ koo njabar ci dara jàmm, maanaam ci lay njabar gu di dindee ko. Ndax moom lañ ko njëkk def, def nañ ko ko jàpp ko. Yàlla wàcc saar wi di fallaxe ak naas mu jàng ko lépp daal di dëj mu mel ne dara mosu koo jot. Dégg nga yonentu sallallahu alayhi wasallam. Kon salaatu gi bokk na ci li muy def mooy képp koo xam ne njabar nañ la boo jàng salaatu gi suñu borom dina ko dindi. Ku koy jàng kenn mënu laa njabar. Waaye képp ku yoroo ay njàqare suñu borom génne la ca. Ku yor ay aajo suñu borom fajal la ko. Ku amee ay xememteef suñu borom fajal la ko. Te ku koy jàng sa mujj du ñaaw. Dégg nga, sa mujj du ñaaw, mujj gu rafet ngay am booy faatu. Dégg nga, te ci ngëm Yàlla ci ngay faatu. Waaye ku koy jàng doo bekkoor mukk. Moo tax mu ne yonente boobu ci darajaam ci ngay feccee pas-pasu njabar, ci darajaam ci ngay wuññee njàqare. Képp ku am ay problème boo koy wuññil njàqare la ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ci darajaam ci ngay faje xaaju yi. Ku amee ay xaaju, xaaju bu ndaw bu digg doom bu mag yépp ci darajaam ci ngay faje. Ci darajaam ci ngay maye xemam teef yi. Lépp lu waaye di xemam bu ko ñaanee ci barkeb yonente bi suñu borom may ko. Waaye ci darajaam ci ngay mayee rafetu mujj. Ku am rafetu mujj ku ne ci barkeb yonente bi ci ko amee. Waaye ci darajaam ngir jëmmam ju tedd ji nga xormal ci ngay nandale nii di ba ci taw yi sax, taw yi nga xam ne nit ñi dañuy ji ak nangam ak yépp, ndox yépp lu tax Yàlla wàcc ko ci barkeb yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne julli goo xam ne nag na nga ko julli ci moom mi tudd ki nga xam ne ci darajaam ci ngay defee lii, na nga julliwaale ci waa këram ak saabaam ya. Lépp loo xam ne luy gendeeku la ci àdduna rek, moo xam nit ñeeg xeeti mala yeeg Lépp luy xafa xippi rek lim bu toll noonu. Xam nga loolu kenn xamul nu toll, waaye ak lépp loo xamee ne luy nooy la, ak limu lépp luñ xam luy nooy, ak lépp luñ xam nga xam ne day nooy rek, wala benn muy xafa xippi ay bëtam rek, wala muy nooy rek, lim bu toll noonu julli ko ci yonent bi. Xam nga loolu kenn xamul nu mu toll, waaye da ko misaalee noonu rek ngir màggal jëmm yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi ajmain. Waaye waxtu Yàlla na nga bindal lii ñeel ma bi jaahi ci darajaam yaa naafixu yow Yàlla muy aji jëriñi ji, alfawsa ak texe, alfawsa muy tuufu, wa saadata ak texe abadiyata ba faw. Yàlla maa ngi ñaan ci darajaam na nga dogal, mooy nang ma bindal te dootoo ko far mukk. Li nga xam ne moo di fawsa mooy ngeñaay, mooy am li nga bëgg, waaye ak texe ba faw te dootoo texee di faw. Allahumma yow sunu borom sal Yàlla na nga julli ala sayyidina ci kaw sunu sange Muhammadin turam mooy Muhammad, salaatan julli goo xam ne taxuutu da nga sippee bihaa ci saw bug julli googu xan nii moolis ma kull xaqin bépp xaq boo xamee ne xàlla ya dafa gàll woon sama kaw la kañ Yàlla, aw li xalqika wala say mbindeef, wasallam Yàlla na nga sëlmal alayhi ci yonent bi wa ala Ali ak ñoñ wa bi ak saabaam ya, tasliman sëlmal goo xam ne takkoonu da nga nekkale lii ñeel ma bihi ci dara jàmm, wa ma te da nga ànd ak man fii kulli sayin ci lépp lëf, xayrama na ayti ni lu dul loo xam ne danga ma ko tere anu wëlis ko naxiya taxrima te mu doon terek xaraamal aw karaxatin wala ak sibel. Amin Yàlla nga nangu ñaan. Mu ne yow sunu borom subhanahu wa taala maa ngi lay ñaan Yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi trop mooy Muhammad, waaye julli goo xamee ne bépp xaq boo xamee ne gàlloon naa ko sama diggante ak yow ci war la koo jaamu, ma yoral la ko ci ngay sippee xaq boobu moom set wicc ci man, wala mu doxoon sama diggante ak say mbindeef. Ndax xaq yi gën a mag moom mooy lii, sa diggante ak sa borom sax moom moo ci gën a woyof, ndax Yàlla ko bëri yërmande, waaye sa diggante mbindeef moom ko problème bu rëy la. Ndax ëllëg yomal xiyaam xamoo foo koy waxee, te bu ëllëg yomal xiyaamee moom mbindeef bi du lu ko baal, ndax man la muy bëgg rek mooy balaasam diis ngir mën a dem aljana. Kon nag moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko fàttali lu bari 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 bari. Na ngeen di wëttu di ko àq ndax dafa yomb, nit da nga ko romb rek nayuxoo ko fekk amel ko. Dégg nga, xaq lu sew sew la, moo tax kenn du mantu wax ne ameluma kenn xaq. Moo tax ñu bëgg nag boo gisee feet yëpp moo ko waral, lu mel ni julli tabaski, àjjuma ak julli maanaam kore gi nga xam ne moom lañ génn yëpp benn siru rek la. Xaq doomu aadama yi dañoo bëri lool, li nga def sa morom ci koor gi rek kenn xamu nuñ toll, rawatina ba koor gi ñëwagul. Yàlla nag bëgg ngeen di baalante àq kenn ku nekk, dégg nga, yéen ñëpp kenn ku nekk di baalante sa morom àq. Koo xam ne jaxasantoo nga ak moom rek fexe woo ko baalu ko àq, ndax jaxasantoo gi donte sax moom defe na ne yow ameloo ko àq wala mu amelu la àq, fekk xaq nga seen diggante te Yàlla rek ko xam. Loolu nag bu ngeen baalante wax suñu borom mën na leen koo jigal, moom mu gis lépp. Kon xaq sa diggante ak sa borom kooku moom mooy li gën a woyof, waaye bu dee sa diggante ak jaam ñi nag moo jafe. Muy noonu moo tax mu ne salaatu goo xam ne bépp xaq bu dox sama diggante ak yow da nga ko sippi ci man ba mu dindee ko, wala mu dox sama diggante ak say mbindeef. Yàlla na nga sëlmal ci yonent bi ak waa këram ak saabaam yi, sëlmal goo xamee ne ci dara jàmm yow Yàlla ci nga may nekkalee, waaye ba noppi di ànd ak man ci lépp lu mën a dugg rek da nga ci ànd ak man yow Yàlla man Sëñ Tuubaa. Lu dul loo xam ne danga ma koo tere, te tere goo xam ne terek xaraamal la wala terek sibil. Dafa am loo xam ne lu ñuy wax terek xaraamal la, nga xam ne Yàlla da koo xaraamal da pet, dégg nga, da koo xaraamal ba kenn du ko jëfandikoo, ab julli du ko jëfandikoo, dégg nga. Kooku mooy tahrim. Waaw, tahrim mooy loo xam ne Yàlla da koo xaraamal dappat ci ab jullit bi mënat koo def. Loolu nag boo ko doon misaal bari na, sàngara nga ca, xeeti tux yee nga ca, nga xam ne dafa xaraam ci lislam. Karaaxa nag mooy loo xam ne moom Yàlla da ko tere mais sibel rek la. Foo déggee sibel nag mooy bu fa sësee da nga ko jëfandikoo, lu mel ni lekk meddi. Xam nga doomu aadama sib na di lekk meddi, waaye bu demoon bay bëgg a faatu te mu xam ne meddi rek a fa sës, may nañ ko nag, kon sibel gi day dal di dàqu mu lekk meddi ma. Waaw, lépp loo xam ne daal lu bëgg a faat bakkanam la mu sooyee fa bakkanam, loolu kon sibel gi day dal di dàqu. Donte siboon nañ muy def loolu, waaye ba nga xamee ne bakkanam nar na koo ñàkk, dégg nga, kon kooku sibel gi day dàqu, sibel gi moom day dàqu foofu. Lu mel ni ndox mi nga xam ne dangoo sangoo farata, wala benn nga jàppoo ko, sa cëri di rookaal di dugaat ci biir siwo bi wala ci biir satala gi, nga bëgg a jàppaat di jàppee ndox moom sib nañ ko. Waaye su fekkee ndox moom rek nga am ci waxtu woowee, waxtu wa ngay julli, kon sibel gi day dal di dàqu. Loolu mooy sibel. Bu dee lu xaraam moom mënoo koo jëfandikoo, ndox moo xam ne dafa sobe, kooku xaraam na, kenn mënoo koo jàppoo. Sobe sang si biir mënatoo koo jàppoo. Lépp loo xam ne bu duggee ci ndox mu yàqu rek, kooku xaraamal nañ ko ci misaal. Moo tax mu ne Yàlla da nga ànd ak man ci lépp lëf lu dul loo xamee ne danga ma koo tere, waaye nag tere gi tereeg xaraamal la, wala loo xamee ne dégg nga tereeg sibel la, nga xam ne ko lu sëñ bi suñ borom sib rek sëñ bi du ca dem, lu suñ borom xaraamal du ca dem, rawatina lu mu sib. Moo tax mu ne ko Yàlla nga nangu ñaan yow Yàlla. Mu ne Allah yow suñ borom ba tey sël Yàlla nga julli ala sayyidina ci kaw sunu sagi Muhammad turam mooy Muhammad, wa sallim te nga sëlmal alayhi ci moom tasliman ak sëlmal.
Tuallimu ni goo xam ne danga ma xamalee bihaa ci sëlmal googu. Xel man xam-xam boo xamee ne yuxruju nii dana ma génne mina sakk ma bàyyi ko ci sikk sàkk. Ilal yaqin jéema ci yaqin mooy jàpp dafa wóor. Wa minal waswasati waaye dana ma jëlee ci jiix jaaxa. Ila tumaaniinati jëmee ma ci ak dalu xol. Wa mina tasabsubi dana ma jëlee ci dengi dengi ila sidq jëmee ma ci ak dëggu. Wa min kulli rasilatin ak bépp rasail ay jukki yu suufe ay ñaawteef. Ila kulli fadilatin jëmee ma ci ràngal ma ci bépp jukki ju baax. Mu ne Yàlla maa ngi dagaan ci yow. Yàlla nga julli ci kaw yonente bi nga xam ne mooy sunu sang turu mooy Muhammad. Yàlla nga sëlmal ci moom sëlmal goo xam ne ci biir sëlmal googee ci nga may xamalee xam-xam boo xam ne dootuma sikk sàkk. Nga xam ne lépp lu may def rek damay wóor ne nii laa koy defee, nii laa ko war a defee. Kooku mooy sàkku. Am na koo xam ne saa buy def dara day sikk sàkk, ndax moo xam muy julli moo xam muy woor, lu muy def ci lu baax day sikk sàkk ndax nii lañ koy defee wala du nii. Kooku baaxut. Ab jullit du sikk sàkk. Bañ nañ ko ba ci diini ji sax sikk moom bokku ci. Lépp luy sikk dañ naan la sànni ko. Boo doon julli sax am ñaari rakk di sikk sàkk, benn la ñaar la ak nangam, jàppal ne su fekkee rukkoo go dañ naan la rakk boobu rek nga yoraale. Bee moom donte sax da ngay sikk sàkk ne am nga benn rakk, am nga benn rakk te wóorul la, dañ naan la sànni rakk boobu bokkul sa julli. Dégg kon sikk sàkk moom diini ji ala kulli da koo bañ. Sa yére bu taxoon sobe bu ngi noonu, nga xam ne yaa ngi sikk naan fii la tëq, fii la tëq, man ngaa njot ne tëq na ci yére yëpp, dañ naan la simi lépp nga fomp ko, nga fóot ko. Su la wóoroon nag barab bi rek la tëq, dañ naan la raxas ko rek mën ngaa julli. Boo jàppoon ba pare sax masalan sobe laal la, dañ naan la bu la wóoree ne fii rek la la laal, jarul ngay jàppaat, waaye foofu rek ngay raxas. Waaye booy sikk sàkk ndax fii la dal ak fii rek, dañ naan la ah tey ngay dem jàppaat. Kon diine ju bañ sikk la. Moo tax mu ne ci julli boo xam ne ci nga may xamalee xam-xam boo xam ne dana ma génne ci sikk sàkk jëmee ma ci yëqin, jàpp na fu wóor. Dana ma jëlee ci jiixa jaaxa. Jiixa jaaxa moom pexem seytaane la. Seytaane moo koy def ci biir xolub doomu aadama. Mooy di xelaat nangam, di jiixa jaaxa. Lépp lu muy def ci lu baax rek da ci jiixa jaaxa, naan nii la ak nangam lépp. Mu ne dana ma jëlee ci jeexa jaaxa jëmee ma ci dalu xol. Ndax xol bu tranquille rek, bu dalee rek, sikk sàkk dàqu ci, jeex-jaaxe dàqu ci, su ko defee yëqin da ciy toog. Yëqin du toog xol boo xamee ni sikk sàkk da caa nekk, was-wasata muy jeex jaaxa nekk ci. Waaye dana ma jëlee ci dengi dengi. Ñett yëpp ay mbokk lañ: sikk sàkk, jeexi jaaxa, dengi dengi. Dengi dengi mooy koo xam ne maanaam xamoo lu baax lay def, xamoo lu bon lay def. Moom daal nu mu ko sant rek, fu mu dem rek nam gisee rek noonu lay def. Kooku mooy dengi dengi. Moom la Yàlla xase woon naafiq yi. Mënoo leen di xàmmee ci julli ñi lañ bokk, mënoo leen di xàmmee ci yéefar ñi lañ bokk. Fu ñu dem rek ne igi boobu lañ bokk. Musabsabiina bayna saalika la ilaha wala wala ilaha wala. Dana ma jëlee ci dengi jëmee ma ci ak dëggu. Ndax bu dengi dengi dàqoo rek dëggu ñëw, bu was-wasa dàqoo tumaani ne ñëw, bu sëkki dàqoo yëqin ñëw. Yii yëpp nag ci xol la ñuy nekk. Yëqin ci xol lay nekk, dal ci xol lay nekk, dëggu ci xol lay nekk. Koo dégg mu dëggu rek xol ba noonu la mel. Yàlla na ko Yàlla doole yërëm. Sëñ Abdou Aziz Dabakh gis ko muy wax rek da ngay xam ne kii xol bi lu ci nekk, maanaam la nekk ci xol bi lay génne. Am na koo xam ne nag li nekk ci làmmiñ wi lay génne ndax xol ba baaxut. Waaye nag nit dëgg bu xol ba baaxee la nekk ci xol ba mooy génn. Dégg nga mu ne nag dañ ma génne ba tey ci bépp rasail jukko yu ñaw ila kulli fadilatin jëme ci bépp jukko joo xam ne ju baax la. Mu ne allahumma yow sunu borom sal Yàlla nga julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad. Wa sallim Yàlla nga sëlmal alayhi ci moom tasliman ak sëlmal. Wa arini te nanga ma wan asawaaba njub ga fii kulli ma axtaqiduhu ci lépp loo xam ne pas naa ko, dégg nga, ci sama xol. Wa ma afxalo ak loo xam ne danaa ko jëf, wa ma aqulu ak loo xam ne danaa ko wax. Minaasal yami lu ko tàmbali bii bis ila loo faate ba rek may faatu. Yàlla nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad. Yàlla nga sëlmal ca moom ak sëlmal. Waaye lépp loo xam ne pas naa ko wala ma war koo jëf wala ma war koo wax lu ko tàmbalee ci bis bi ba keroog may faatu, nang ma wan njub ga. Maanaam lépp loo xam ne fas naa ko na doon loo xam ne njub lay doon. Lu ma jëf itam na doon loo xam ne njub lay doon. Lu ma wax itam na doon loo xam ne lu jub lay doon. Nga xam ne lépp day dëppoo wax yonent bi. Wa qulu linnaasi husnan ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan. Loolu yëpp Yàlla ko digle. Wax ak nit ñi wax ju rafet. Waaye looy wax rek doon dëgg na doon wax ju jub, bu mu doon wax ju jeng. Moo tax mu ne nag ma wan ak njub ci lépp lu ma pas ci sama tawhid wala ma koy jëf ci sama lislam wala ma koy wax ci sama ihsan. Wa qulu linnaasi husnan ñëw na. Li ko tàmbali ci bii bis laa lu koy ñaan nag ba keroog may faatu. Kon nag nu mu ko ñaanee ñu nit Yàlla nanu ko Yàlla defal barke Sëriñ Tuubaa.